Déglu leen ma tegal leen vocalu Dieng Astou muy menacer famille bi. Maanaam ginnaaw bi mu defee lu mu def ba pare, ginnaaw bi mu indee xale bu jigéen bi delloo su ko yëgut ko, daf leen doon menacer. Déglu leen.
Ma porté leen plainte te dinaa ko def de, ndax su ma leen porté ba ma.
Maanaam yéen ñi doon wax ne Dieng Astou mooy ku baax ku yiw ki, yonantu bi wàlliw bi ngeen ñu présenté, ginnaaw bi mu defee ndaw si li mu ko def ba pare, audio wàlliw baa ngi nii, ñu ngi koy ziare waale. Déglu leen bu baax.
Soo bëggee mu ñaaw mu ñaaw, boo bëggee mu rafet mu rafet. Gis nga ba ma koy wax Ami Diouf yaa ngi toog ne ko soo bëggee mu ñaaw mu ñaaw, boo bëggee mu rafet mu rafet. Gis nga ñii bu ma neexoon, barke Serigne Touba, suba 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 ma porté leen plainte te dinaa ko def de, ndax su ma leen porté plainte tey jii Astou Djiba fen yii mu dem Sénégal fen ko, fen yooyu la fen bi mu ñëwee Amérique fii ne papaam te muñ ko signé jox ko papaam da ko bu ko may juróom góor bu am 80 at, 70 at, jël xaalis ci moom dóor ko ba dem bëñam. Loolu la def ci asiram. Yow kan nan ngay yàqee koo xam ne tey moo la indi ci dëkk bi, xam lépp li ngay def, nga ne danga koy yàq. Xale bu góor bii ko takk nii tey dafa wax ne góor jigéen la, bu dellu dëkkam dañ koy rey, te mu ngi doonu takk jabar. Am naa preuve yëpp. Keneen tey takk gi dong journaliste bi ci biir takk bi te yëgule te xam ne journaliste bi ci biir takk bi maa leen gën a bandi téeméer ci yoon, maa leen gën a nit koo gis muy dem am na lu bon luy nelaw ci moom te boo ko yee rek gis ko. Damaa sonn ci samay mbokk di ma war suba ngoon bu dégg.
Allahu akbar. Eh Yàlla, jaasu nee na nit ku ne am na lu bon luy nelaw ci moom, dafa sonn ci mbokk yi di ko war mooy wax de. Yàlla mën a àtte. Aca demal.
Yëgule te xam ne journaliste bi ci biir takk maa leen gën a bandi téeméer ci yoon.
Maa leen gën a bandi téeméeri junne yoon. Hello, yéen ñi doon présenté wàlliw bi, wàlliw bi mu ne moo gën a bandi. Yàlla mën a àtte.
Bëccëg góor jigéen la, bu dellu dëkkam dañ koy rey, te mu ngi doonu takk jabar. Am naa preuve yëpp. Keneen tey takk gi dong journaliste bi ci biir takk bi te yëgule te xam ne journaliste bi ci biir takk bi maa leen gën a bandi téeméer ci yoon, maa leen gën a nit koo gis muy dem am na lu bon luy nelaw ci moom te boo ko yee rek gis ko. Damaa sonn ci samay mbokk di ma war suba ngoon bu dégg bëccëg. Damaa sonn ci Astou Djiba nag. Yàlla sax jox na ma exemple, maa déggul suñu borom ndax 2016 ba tey maa ngi koy lijjanti. Heure bu demee ambassade ñu bañ, booba laa waroon a xam ne kii boo ko indee doomu xaraam la, lu bon rek laa ciy mujjee, waaye lu bon li ci seen kaw lañ ko waat. Billahi wallahi taala, ñoo bokk benn ndey, waaye bu ngeen ma dee tane baa ngeen di ma ree baa seen yéene ci man dem, wallahi azim ma xam ne alxuraan li wax dëgg la ma sama yaay waxoon. Sama yaay la ma waxoon ne ma yow jee asu boo toogee fenn torox bañ di la yër ma tuub doon catholique yi mbay na koy ko waxoon, barki rasulillah, ma nga ci dëgg maa ci fan. Waaye yéen ñii de bu ngeen amee ndam ci lii ngeen di def, ma tuub doon catholique, xam ne li alxuraan wax du dëgg, ndax defuma leen lu dul teral leen. Ami Diouf maa ngi ay audio ni yónni naa leen ñëpp, ñoom seen dooma feebar, Astou baa ngi noonu sa kër, nee ko mu taxaw téye dara day loxo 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 loxo. Ñu ne ma soit bi mu defee accident beneen bi moo am problème wala mu am cardiaque, dafa war a dem seeti. Ak Ami Diouf ne bu ma yóbbu doomam hôpital ay rab la, xale bi di lox sama kaw, docteur bi ne ma carrément lu ko dal sa responsable la. Ma delloo si leen ko ngeen am lu ngeen ñuy am lu ñuy wax ñi di complot di kanaak di boycotté di def yëf. Yéen a ma bett, wallahi azim, yéen a ma bett. Waaye nag lii sant Yàlla la, lii dafa neex, lii dafa neex, ndax dina tax tey jii ku daan toog naan maay mooy sama idole, mooy sama nangam, dara intérêt kese kenn bëgguma ci ñi ma ci bëgg leer na. Jërëjëf nag, jërëjëf, seen jaan wàcc na.
Musoon nga dégg audio bi?
Ah.
Am na yeneen audio?
Bii rek laa dégg.
Dégluwaat leen audio bi pour la deuxième fois, amul dagg-dagg, dañuy déglu mu dem.
Ñi bu ma neexoon ba ma koy wax Ami Diouf yaa ngi toog ne ko soo bëggee mu ñaaw mu ñaaw, boo bëggee mu rafet mu rafet. Gis nga ñii bu ma neexoon, barke Serigne Touba, suba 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 ma porté leen plainte te dinaa ko def de.
Ndax su ma leen porté plainte tey jii, Astou Djiba fen yii mu dem Sénégal fen ko, fen yooyu la fen bi mu ñëwee Amérique fii mais papaam te mën ko signé jox ko. Papaam da ko bu ko may juróom góor bu am 80 at, 70 at, jël xaalis ci moom dóor ko ba dem bëñam. Loolu la def ci asiram. Yow kan nan ngay yàqee koo xam ne tey moo la indi ci dëkk bi, xam lépp li ngay def, nga ne danga koy yàq. Xale bu góor bii ko takk nii tey dafa wax ne góor jigéen la, bu dellu dëkkam dañ koy rey, te mu ngi doon takk jabar. Am naa preuve yëpp keroog tey takk.
In half a mile, take exit 293 toward Westgate.
Basuka tamit nag doo mën a nekk di dawal oto, du demee noonu. Baal leen ma ñu déglu audio bi. Mais ma Basuka ba audio bi jeex. Suma Bluetooth bi day yéex a connecté, day jël ay quelques secondes. Xaaral ma génnee ko ci Bluetooth bi sax dina leer.
Yow kan nan ngay yàq ba ma koy wax.
Bu fekkee déggu leen audio bi, wax leen ma déggu leen ko. Génnee naa ko ci Bluetooth bi léegi, naturellement lay waxee noonu audio bi ah.
Ba ma koy wax Ami Diouf yaa ngi toog ne ko soo bëggee mu ñaaw mu ñaaw, boo bëggee mu rafet mu rafet. Gis nga ñi bu ma neexoon, barke Serigne Touba, suba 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 ma porté leen plainte, te dinaa ko def de. Ndax su ma leen porté plainte tey jii, Astou Djiba fen yii mu dem Sénégal fen ko, fen yooyu la fen bi mu ñëwee Amérique fii mais papaam te mën ko signé joxe ko. Papaam da ko bu ko may juróom góor bu am 80 at, 70 at, jël xaalis ci moom dóor ko ba dem bëñam. Loolu la def ci asiram. Yow kan nan ngay yàqee koo xam ne tey moo la indi ci dëkk bi, xam lépp li ngay def, nga ne danga koy yàq. Xale bu góor bii ko takk nii tey dafa wax ne góor jigéen la, bu dellu dëkkam dañ koy rey, te mi ngi doon takk jabar. Am naa preuve yëpp keroog tey takk gi doomu journaliste bi ci biir takk bi te yëgu leen te xam leen journaliste bi ci biir takk bi. Maa leen gën a bànn 100 000 yoon, maa leen gën a nit koo gis muy dem am na lu bon luy nelaw ci moom, te boo ko yeere gis ko. Damaa sonn ci samay mbokk di ma war suba ngoon mu dégg bëccëg. Damaa sonn ci Astou Djiba nag. Yàlla sax jox na ma exemple, maa déggalul suñu borom, ndax 2016 ba tey maa ngi koy lijjanti. Heure bu demee ambassade ñu bañ, booba laa waroon a xam ne kii moo ko indee doomu xaraam la, lu bon rek laa ciy mujjee. Waaye lu bon li ci seen kaw lay këppuwaat. Billahi wallahi taala, ñoo bokk benn ndey. Waaye bu ngeen ma dee tane baa ngeen di ma ree baa seen yéene ci man dem, wallahi azim ma xam ne alxuraan li wax dëgg la ma sama yaay waxoon. Sama yaay la ma waxoon ne ma yow jee asu boo toogee fenn torox bañ di la yër ma tuub doon catholique li mbay na nga ko waxoon, barke rasulillahi ma nga ca dëgg maa ngi ci fen. Waaye yéen ñii de bu ngeen amee ndam ci lii ngeen di def, ma tuub doon catholique, xam ne li alxuraan wax du dëgg, ndax defuma leen lu dul teral leen. Ami Diouf maa ngi ay audio ni yónni naa leen ñëpp, ñoom seen dooma feebar Astou baa ngi noonu sa kër nee ko mu taxaw téye dara day loxo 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 loxo. Ñu ne ma soit bi mu defee accident beneen bi moo am problème wala mu am cardiaque dafa war a dem seeti. Ak Ami Diouf ne bu ma yóbbu doomam hôpital ay rab la, xale bi di lox sama kaw, docteur bi ne ma carrément lu ko dal sa responsable la. Ma delloo si leen ko ngeen di am lu ngeen ñuy am lu ñuy wax ñi di complot di kalaan di boycotté di def yëf. Yéen a ma bett, wallahi azim yéen a ma bett. Waaye nag lii sant Yàlla la, lii dafa neex, lii dafa neex ndax dina tax tey jii ku daan toog naan maay mooy sama idole, mooy sama nangam dara intérêt kese kenn bëgguma ci, ñi ma ci bëgg leer na. Jërëjëf nag, jërëjëf, seen jaan wàcc na.
Kii xaar leen. Kii.
Yee waa kay na ate naan la de waa ji ne ko. Astu ni astu war na ginnaaw waxoon taawu Ami Diouf ak goog laay lay la laa sa Kaffrine na ngi nii sa question time sama xarit.
Waa léegi fan la xale bi loxee fii?
Te pourtant vidéo bi wane wuñ ko de. Asto ngi nekk ci gaal gi di dawal correct, dara yëngatuwul, wanuñu vidéo bi de. Asto ngi jongama ndigg li ndaw mu tourné, yëngatuwul, loxul, wanuñ ñu ko de. Waaye ginnaaw bi mu taxawee ci salon bi létt ba dagg, nga di ko liggéeyloo ba yaramam mën a tut te dafa musoon am accident muy lox, nga profité wane ko yaa ngi tëgg sa scénario ne wérul. Mais vidéo bi lan moo ko dal fii? Mu ngi dawal gaal.
Wey, Astou
Mu ngi dawal gaal.
Astou driver Astou. Yeah, waa kay Naan dara de.
Mu ngi dawal gaal.
Waa ji ne ko.
Gis nga Asto ngi nii, ana lox bi?
Taaw Ami Diouf a ngoog. Laay lay la laa.
Mu ngi nii.
Sa café na ngi nii. Sa question time sama xale yàgg.
Waa léegi lii Asto ngi nii, ana fu mu loxe? Mu ngi nduggi, ana lox bi?
Fii ah.
Gis nga xale baa ngi leer jongoma, loxul, ana lox, ana lox bi fii?
Ak Diouf moo rey. Man musuma xam ne Ami Diouf ndekete am na doom. Yow da ngaa fi cinéma de.
Ah, gis nga de.
Ah, welcome to America.
Ñëw indi woon.
Yàlla na sa njiglaay.
Ba fees amiin.
Yàlla na dëkk bi nekk sa njiglaay.
Amiin.
Yàlla boo rëccu lu tax nga ñëw fi. Yàlla nga fi nekk ba tekki di dimbali nit ñi yawit.
Billaay.
Di indi nit ñi yawit.
Si yow rek laay roy.
Dégg.
Si yow rek laay roy. Billaay. Ku la topp. Billaay ak su la dégloo.
Ah.
Xoola Astu, man Astu ni ma ko sibee, mu naan ko ku la topp ku la déglu, nii nga ko toppee ba mu delloo sanday Sénégal.
As
Bu ma énervé de Astu, mu naan ku la topp.
Zéro ba ma joxoon bàyyi naa ko fa, ba ko fa, ba ko fa xam.
Bul feeñ suma kanam, bul feeñ, bul feeñ, bul feeñ suma vidéo, bu feeñ, bu fi feeñ, bu fi feeñ, bu fi feeñ, jàllal rek yow.
Yow xoolal li ma xool bleu bi si côté bi ne bleu bi ci jógin bi.
Waa léegi fii fan la xale bi loxe?
Ma xool bleu bi si côté bi ne bleu bi ci jógin bi.
Fan la xale bi loxe? Ana lox fi?
Yow li jàpp na la de. Yow xam nga modèle nga yow de, yaa ngi maa modèle ma ngeen daan di modèle. Yow li
Ana lox, fan la xale bi loxe?
Sama tante yëpp ma jëndal xam.
Rafet na, macha Allah, na rafet, jàmm salaam.
Yéen.
Waaw.
Kay awa sa fay moom dëgg fa Yàlla.
Dégg dégg ni mu doojee nii, waaye yow man Asou Diop mosuma xam ne nii la mel, yow Ami Diouf.
Xoolal bu di yurndoo.
Ñu ngi tëj kër gi laay dem fi ne seen am na cinéma bu bees. Laay bàyyi na Ami.
Jëlal ma bu may teg vidéo ndaw si mu yurndo ba nga fi yurndooti rek.
Karoot bi ñëw ak doom bi yëpp.
Waaw.
Yére.
Ba nga fi yurndooti yow.
Yëpp la ma jëndal ma dama tayal na ko yëpp rek wa.
Waa léegi fan la xale bi loxee fii? Yow sa doom ju ñëw jugee Nicaragua nga koy jëndal yére, sa vidéo denc pour wane ne yaa baax, waaye bi nga tëggee sa scénario ne xale bi dafa feebar, mënatoo wane vidéo yi. Nga wane bi mu taxawee salon liggéey ba daanu ñëw style, nga ne ko demal nga raxasi bool, muy lox, dafa feebar, mënatul, coono mën na lu ne, coono day rey nit. Li coono di rey sida reyit ko ci at mi. Nga ne ñu dafa feebar. Léegi vidéo yi lan moo ñu la ko teree woon? Pourquoi wane wuloo vidéo yi?
Yow xoolal lii. Dafa rafet. Waaw, doo ko booleeg body bi. Waaw kay, gis nga bii moo wàcc nag. As est-ce que duñ dem fi ñu jëndee bii nga jëndaat fa yu militaire yi noonu kon boobu.
Bi la war.
Ñi nekk ci salon yi Amérique mët neen ma seede. Busy season da ngay létt ba sa loxo bi dootoo ko yëg, sa ndigg li doo ko yëg, da ngay sonn ba dootoo sonnati. Ñi nekk ci salon yi nekk Amérique xam neen li may wax. Yenn saa yi nga taxaw ba yow da ngay fàtte ne ni nga taxawee baaxatul. Xam nga kañ ngay yëg ne sa taxaw bi baaxul? Bu busy season bi jotee, li nga doon létt yëpp ñëwaat. Ibuprofen, tuburufen, kitirifen, patarafen yëpp ngay naan. Man nekkuma salon de, waaye dama am ay jigéen yu nekk salon, may waxtaan ak ñoom di yëg la ñuy daj. Man suma gel bi salon la nekkoon, suma gel bi ma amoon Alaska ci salon yi la nekkoon. Man dama daan toog di ko xaar muy létt, man ma toog ba sonn, waxuma nag moom miy létt, te moom ndaama la, moom mu ngi yem ni nen. Client bu gudd boo ko amee nga war a létt ba létt yi wàcc, nga sëggaat di jug di sëgg. Laaj leen suma yaay Ngoone Nduur Atlanta.
Salon yi neexul. Maa ngi nuyu bépp jigéen bu nekk ci salon Amérique. Yàlla na sa jàmm yàgg. Léegi nag nga léttuloo xale bi. Waa vidéo yi lan moo tax wanoo ñu ko yii?
Sama Dakar bi. Yaay shopping fii.
Waaye nag Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne ku fa am xaalis yaa am dëgg. Léegi nag yéen ñi ñu doon wax naan Jee Astu dafa baax, daf Jee Astu mu ne moom bandi la, mu ne am na lu bon luy nelaw ci moom, buggut kenn ku ko yee. Jee Astu mooy wax de. Déglu leen seen yonantu bi ngeen ñu présenté woon fan yii, defarkati daara yi, yaayi daara yi, déglu leen mu waxal boppam ngeen dégg.
Ba ma koy wax Ami Diouf yaa ngi toog ne ko soo bëggee mu ñaaw mu ñaaw, boo bëggee mu rafet mu rafet. Gis nga ñii bu ma neexoon barke Serigne Touba suba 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 ma porté leen plainte te dinaa ko def de, ndax su ma leen porté plainte tey jii Astou Djiba fen yii mu dem Sénégal fen ko, fen yooyu la fen bi mu ñëwee Amérique fii ne papaam te mën ko signé joxe ko, papaam da ko bëgg may juróom góor bu am 80 at, 70 at, jël xaalis ci moom dóor ko ba dem bëñam. Loolu la def ci asiram. Yow kan nan ngay yàqee koo xam ne tey moo la indi ci dëkk bi, xam lépp li ngay def nga ne danga koy yàq. Xale bu góor bii ko takk nii tey dafa wax ne góor jigéen la, bu dellu dëkkam dañ koy rey, te mi ngi doon takk jabar. Am naa preuve yëpp keroog tey takk gi dong journaliste bi ci biir takk bi te yëgu leen te xam leen journaliste bi ci biir takk bi maa leen gën a bandi téeméer ci yoon.
Allo.
Waaw, moom dafa fàtte nan la amee jëkkër, nan la sëy ak américain ba dugal jëkkëram, daf ko fàtte. Daf ko fàtte li ko nan la sëy américain pour jëlee jëkkëram Italie pour indi ko Amérique. Ku fi dugg am nga histoire noo fi duggee. Xamal ko loolu waaw.
Incha allah.
Ok.
Yow même bu ma ñëw ci analyse audio bi, pareeguma ci audio bi, damay déglu. May déglu leen audio bi, dama bëgg ngeen déglul seen bopp ba pare. Nandite bi moom mu ngi fi pour analyser rek. Neen déglu audio bi, ngeen jàppal ma point yi ma bëgg ngeen jàpp. Waaw, damay delluwaat audio, bugguma dara lu ma déranger, bugguma dara lu ma déranger. Déglu leen audio.
Ba ma koy wax Ami Diouf yaa ngi toog ne ko soo bëggee mu ñaaw mu ñaaw, boo bëggee mu rafet mu rafet. Gis nga ñii bu ma neexoon barke Serigne Touba suba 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 ma porté leen plainte te dinaa ko def de, ndax su ma leen porté plainte tey jii Astou Djiba fen yii mu dem Sénégal fen ko, fen yooyu la fen bi mu ñëwee Amérique fii ne papaam te mën ko signé joxe ko, papaam da ko bëgg may juróom góor bu am 80 at, 70 at, jël xaalis ci moom dóor ko ba dem bëñam. Loolu la def ci asiram. Yow kan nan ngay yàqee koo xam ne tey moo la indi ci dëkk bi, xam lépp li ngay def nga ne danga koy yàq. Xale bu góor bii ko takk nii tey dafa wax ne góor jigéen la, bu dellu dëkkam dañ koy rey, te mi ngi doon takk jabar. Am naa preuve yëpp keroog tey takk gi dong journaliste bi ci biir takk bi te yëgu leen te xam leen journaliste bi ci biir takk bi maa leen gën a bandi téeméer ci yoon. Maa leen gën a nit koo gis muy dem am na lu bon luy nelaw ci moom te boo ko yee rek gis ko. Damaa sonn ci samay mbokk di ma war suba ngoon mu dégg bëccëg. Damaa sonn ci Astou Djiba nag, Yàlla sax jox na ma exemple, maa déggalul suñu borom ndax 2016 ba tey maa ngi koy lijjanti. Heure bu demee ambassade ñu bañ, booba laa waroon a xam ne kii moo ko indee doomu xaraam la, lu bon rek laa ciy mujjee, waaye lu bon li ci seen kaw lay këppuwaat. Billahi wallahi taala ñoo bokk benn ndey, waaye bu ngeen ma dee tane baa ngeen di ma ree baa seen yéene ci man dem, wallahi azim ma xam ne Alxuraan li wax dëgg la ma sama yaay waxoon. Sama yaay la ma waxoon ne ma yow Jee Astu boo toogee fenn torox bañ di la yër ma tuub doon catholique li mbay na goy ko waxoon, barke rasulillahi ma nga ca dëgg maa ci fan. Waaye yéen ñii de bu ngeen amee ndam ci lii ngeen di def ma tuub doon catholique, xam ne li Alxuraan wax du dëgg, ndax defu ma leen lu dul teral leen. Ami Diouf maa ngi ak ay audio ñi yónni naa leen ñëpp, ñoom seen dooma feebar Astou Djiba ngi ñoom sa kër nee ko mu taxaw téye dara day loxo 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 loxo. Ñu ne ma soit bi mu defee accident beneen bi moo am problème wala mu am cardiaque dafa war a dem seeti. Ami Diouf ne bu ma yóbbu doomam hôpital ay rab la, xale bi di lox sama kaw, docteur bi ne ma carrément lu ko dal sa responsable la, ma delloo si leen ko ngeen am lu ngeen ñuy am lu ñuy wax ñi di complot di canal di boycotté di def yëf. Yéen a ma bett, wallahi azim yéen a ma bett. Waaye nag lii sant Yàlla la, lii dafa neex, lii dafa neex ndax dina tax tey jii ku daan toog naan maay mooy sama idologue, mooy sama nangam, dara intérêt kese kenn bëgguma ci, ñi ma ci bëgg leer na. Jërëjëf nag, jërëjëf, seen jaan wàcc na.
Audio yi bari neen de pour Jee Astu, waaye déglu leen bii tamit.
Ndax ñoo bokk ndey tamaa leen gën. Ay jaam piir ngeen. Ndax li ma dégg lépp tey su fekkoon ne moom laa dégg tey balaa Astou Djiba di ñëw, billaay dina ñëwee neneen lu dul nii mu ñëwee sax. Maa leen gënoon daf 100 000 yoon. Yéen Astou Djiba seen gore dee tax mu ñëw, seen gore dee tax mu feebar.
Ok. Xam ngeen lu tax mbir mi sérieux? Xam ngeen lu tax mbir mi léegi war a doon xeex? Mooy audio Jee Astu bi. Ñetti mbir la wax ci audio bi. Ñaari daf ñu wan boppam. Benn bi mu ne am na lu bon luy nelaw ci moom. Kon moom reconnaître na ne moom am na lu bon. Wax na it ne maa leen gën a bandi. Kon moom reconnaître na ne bandi la, muy ñaar. Moom moo seedeel boppam. Yow Astu nag mami, santal Yàlla ndax kii mënoon na laa posone, mënoon na laa tëjlu, mënoon na laa rey. Capable na ko ndax jëf jëm def nit ñi di ko wax. Wax naa leen ne jamono weeru pour Jee Astu moo jot, te moom mooy weeru ci làmmiñu boppam. Nit ñi dineen ko xam ci jëfi boppam ak waxi boppam. Ndax Yàllaay jamono bi dafa juste ba yow yaay toog di wax nit ñi yaay kan. Beneen bi mu ngi wan yaay ñoom Jee Astu, mais yaay ñoom mami, mais déggul. Mu ngi ko naan bu ma leen porté woon plainte. Mu ne bi xale bu jigéen bi duggee, ma expliqué leen li xew fii. Soo jaaree Nicaragua ñëw pour nga toog ci dëkk bi, dangay wax lan moo la fi teg. Ñu ci bari den naan góor jigéen leen mënuñ koo dund Sénégal, moo tax ñu daw ñëw Amérique. Ñii dañuy wax ne dañ leen xarafal, ñii dañuy wax ne dañ leen may mariage forcé, bëgguñ. Léegi nag déglu leen bu baax, yéen ñi jaar Nicaragua, déglu leen ma bu baax. Te Jee Astu mii moo jox xale bu jigéen bi histoire bi, moo ko ko bindal ak lépp, yóbboole ko ak avocat mu signé. Moom fu xale bi duggee dafay dugg, moom mënul rëcc. Te bu ngeen dégloo baatu Jee Astu ak na muy waxee ak na muy defee rek, wax na lépp. The guilt in her voice says all you want to know about her and the whole story. Maanaam baat bi ni mu loxee, ni mu jaaxle, wan na la kay wax mooy kan ak ca la muy wax lan la. Léegi nag yéen ñi jaar Nicaragua, moom Jee Astu, beneen audio wàcc na léegi.
Yónnee ko ko, yónnee ko ko, yónnee ko ko kay, am nga si droit yow koy yónnee ko. Fi mu ne nii kay affaire bi comme kii la, garsa garsa la rek. Fi mu ne nii dama ne woon bu ma ci wax dara, mais comme mi ngi bëgg a ëpp, ñoo ngi dem ci kii, mu leer na lii mi ngi bëgg a ëpp. Il faut que tamit yow nga defa, man ma défendre sama bopp tamit. Mais man xam nga man moom du ma si génn di wax, man gaa du ma génn di wax, mais ankay yónnee ko ko.
Jot naa ko. Basuka maa ngi ñëw, baal ma, gis naa la. Fallou Kane gis naa la, may leen ma ma wax lii ma bëgg a wax, dinaa leen jël, di ngeen am temps. Tey suma live bi dama koy yokk. Maanaam Jee Astu, yéen ñi jaar Nicaragua, seeni story moom lay wax ne kii loolu fen la. Maanaam delloo na ndaw si ba pare bugg koo toroxal, yemut ci jëkkëri ndaw si, mu ne kii dafa dugal ne góor jigéen la te am na preuve ne sëy na, moom it mën na leen a booleeg nguur gi. Maanaam moom soxoru Jee Astu dem na ba passé foofu. Yéen ñi nekk Nicaragua dugal ay papier la bëgg a wan ne kii dañoo fabriquer papier. Xam ngeen nu tubaab di fonctionner. Tubaab bi bu njëkk danga daan ñëw loo wax ñu gëm la, mais ñun ñooy boole wante ba tubaab bi xam suñuy deal ba léegi këyit jafe. Déggu leen ma de, ay 1980 loo wax tubaab gëm na la, mais ñun ñooy ñëw di fenalante ci suñ fen yi la tubaab yi xamee lan mooy dëgg ak lu dul dëgg. France léegi am fa kayit dafa jafe, tubaab yi fépp leen fatt. Europe waxatuñ ko, Amérique léegi nag Léegi maa si jee Astu gi bu ñu defee loolu, ñaata yéen ñu jaar Nicaragua yéen a bind ne góor jigéen ngeen? Ñaata ci yéen jigéen yéen a bind ne dañ leen xarafal, dañ leen def mariage forcé, te ngeen am ci kayit, am ci teraanga? Kaay leen ma wax leen benn histoire. Dafa am ku nekkoon New York, ku ñëwaan moo la daan bindal histoire, nga daan ko fay ay $500, $300. Bi coow li na kur, benn bis leen jël liggéeykat, mu xool rek histoire bi nuru, mu xool ku signé, mu xool histoire bay nuru, mu xool ku signé, mu xool histoire bi nuroo, mu xool ku signé. Tubaab bi ubbi ci investigation balaa ñu ko jàpp moo daw. Képp ku ci amoon kayit génnee nañ la, ñuy yàqule ne ñu ngi toog ci dëkk bi. Li may wax ni am nañu ci am 25 years mosuñu am kayit. Yàgguma ci dëkk bi, mais nandite laa, lépp laa xam. Ruq yépp dama ko fatt ba mu baax, ma toog di xoole. Lii ma leen di wax, histoire bi New York la amee. Paa yaa ngi may dégg ak meer yi. Amérique nag dafa am nu muy demee. Lii Jee Astu bëgg a def, yéen waa Nicaragua bi yépp lay waxa, seen taat mu ngi ci xottu gerte. Su bii jàllee ba mu am ndam, ba ñu vérifier ni ndaw si da doon fen, jëkkëram xamaluma ko dara ci wàllu kayitam, bugguma ci xam dara, su ma yoon nekku ci, mais damay analyser audio Jee Astu bi. Su dee dañoo xool ba xam ne waa ji dafa dugaloon ne góor jigéen la te du góor jigéen, kon yéen ñu dugaloon yëpp dinañ leen vérifier. Te bis bu demee ba science war a wane ne góor jigéen ngeen, kuñ ci mësta bënn sa tuun gi doo góor jigéen. Maa ngi leen di wax wax ci biir wax. Su demee ba gëmuñ la, ñu ne neen vérifier pour docteur xool ne yow góor jigéen nga. Tubaab yi dañuy jël machine xool sa tuun gi ba xam koy mës na cee duggam dugg ci. Su dee sa muuti bi dafa vierge, yow doo góor jigéen, dañ lay takkaat ndànk génn. Doo génn rek yem ci de, dootoo duggaat Amérique fi léegi 10 at yuy ñëw. Sa droit yi nga ci amoon yëpp doo ko am. Yéen a ngi ree, maa ngi wax mel ni dama ñàkk teggin, mais li may wax dëgg la. Dama leen di xamal lu ngeen xamul pour ngeen xam exactly lii fan la mën a jëm. Moo tax ñépp war a taxaw xeex pour benn bi yem fii. Su continuer, ku ne ci yéen mën naa daanu. Li ma leen di wax nii, yéen a ngi reetaan nii di non. Billahi wallahi tallaahi dafa sérieux. Barke Seydina Cheikh Ahmed Tidiane, dafa sérieux. Dafa sérieux de. Lu sérieux laa leen di wax. Léegi investigation ni tubaab du caaxaan, te mu ngi menacé ne dafay dem boole kii nga xam ne defu ko dara. Waa Jee Astu nit ku baax la. Lan la ko buu def? Yéen da ngeen mus a dégg bu wax lu ñaaw ci Jee Astu seen diggante ak Yàlla, ci audio wala ci wax? Waxut ko, tuddut ko. Moom jabaram la tal ak boppam. Léegi lan mooy yoonam ci bu la mu def ak na mu defee ak nu mu dugale? Lan la ko buu def? Moom kële la bokkal, kële la indi woon, kële la yóbbu. Kii da koo nopp, takku ko, defu ko dara. Lan mooy yoonam si keesi bu dafa dugal ne dama doon lekk nit ak dama lekk nit ak góor jigéen la, góor la, lu ci yoonam? Nit nga mën a nekk góor jigéen, nekk bisexual, di laal góor, di laal jigéen, sa droit la Amérique, loolu du fi bàkkaar, it's permitted. Nga dem juutu juutal, luñ nangu ci dëkk bi la. Ku ko ne bu juutuwul ñu juutal ko, lu mu ci xam, lu mu ko xamal? Wax ji Jee Astu wax rek moo leen di wan ne nit ku soxor la wala nit ku baax la. Yéenay jugeel seen bopp. Man awma droit juger ko, waaye yéen waxam ji ci ngeen di xamee nit ku baax la wala nit ku bon la. Yéen a ko dégg. Dama bëgg nag yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a jàppale ci seen alal buu mii ak Mami Jee miñ delloo Sénégal, ñu jël avocat xeex seen xeex. Jël leen numéro bi, tur bi Abdoulaye Jiba la, numéro bi 77 la 648 45 22, 77 648 45 22. Loolu mooy 77 648 4522, 77 648 4522 mooy numéro bi nga xam ne war ngeen koo mën a am, dimbale leen ñoom ñu guerre seen guerre bi. Youssou ñu ngi may topp ne ma jël la ana Bazooka.